Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokki réew mi ñëpp, ñu ngi leen di jotal kàddu yu jóge ci Cheikh Mouhamadou Mountakha, xalif général de Mouride, mu bàyyi ko ci moom ja jëm ci Serigne Cheikh. Muy am kàddu yoo xam ne si da ko war a jotal waa réew mi ñëpp, jóge ci Cheikh Mouhamadou Mountakha. Serigne Cheikhum Serigne Abdou Latif war leen ko jottali. Bisimilah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Yéen bokki réew mi yëpp, bokki jullit yi, bokki taalibe yi, waaye ku yewoo ci Sénégal, noo ngi lay nuyu ci turu Cheikh Mouhamadou Mountakha, la jot la ab nuyoom ak cantam ci lépp lu ma doon. Li waral nuyoo bi ak cant gi nag mooy xam na ne ñëpp a ko bàyyi xel, ñëpp am ci moom cofeel, ñëpp am ci moom yéene, moom itam mi ngi koy delloo ñëpp. Te leen yéene lim yéene boppam ba bi muy wax ko waxtu bu nekk, dama yéene sama bopp la waaye yéene waa réew mépp. Loolu moo tax ñi nga xam ne seenu métier daa jëm ci mbayum nawet ci tool yi, ñoom lay jagleel ab nuyoo ak di leen wax ne ñu dellu ci tool yi jot na, ndax xam na ne lépp ci réew mi ñu ngi koy déglu ci dégg kàddoom ci ni ñu jëmee ci tool yi. Moo tax bu waxtu yi ma saan jot moo wax ne nañ dellu ci tool yi, te naka jekk noonu la demee. Sëriñ Fallou daana ko wax nañ dem ci tool yi, Sëriñ Abdou Lahad daana ko wax nañ dem ci tool yi, Cheikh Saliou noonu, ba ci sëñ Sidi Mokhtar, ci sëñ Mountakha mi laan yónnee ne ko na wax nit ñi nañ dellu ci tool yi. Te da ca moom sëñ Sidi Mokhtar da ca daan boole te ñu dellu ci genti maam yi dundal ko te nekk fa Yàlla, xam ne Yàlla dana leen fekk. Sëñ Mountakha ne loolu mi ngi koy fàttali woon ni ko sëñ Sidi Mokhtar daan waxe. Bëgg na daal ñëpp dellu ci tool yi, te ku ci am tool yoo nga xam ne foofu nga daan bayee, say maam daan fa bayee, nga dem bayee foofee. Buñ ne fii nii la mel, fii dana taw, fii du taw, fii néew doole, fii néew doole, lépp yërmande Yàlla moo ëpp solo lépp, te daj na fépp. Te waxtu wu ne dañuy gis mu njëkk a taw Kajoor door taw Saalum, waxtu dañuy gis Kajoor ëpp rendement Saalum. Loolu lépp nag mi aju ci sunu borom rek, ci coobareem lay la koy jëfee lu muy jëf. Kon nag kenn ku nekk fa nga mën a liggéeyee, dem fa liggéeyi, yaakaar fa Yàlla, te góorgóorlu, te wéetal fa Yàlla, te góorgóorlu, te xam ne Yàlla ni ma nga fépp, ndimbalum jot na fépp. Loolu la Sëñ Muntaxa waxoon ne ñu wax ko ñëpp ñu xam ko. Bis bi nag àllarba ji nu seenu te 17 fan ci weeru kori bi la wax ne buñ ci àggee ñëpp tàmbali ci tool yi. Ku ko dégg na nga ko daa façon te jottale ko sa morom mu ko déggut, ñu fexe bala àllarba ñëpp dégg ko. Noo ngi ci àjjuma jëm gaaw jëm àllarba mu des 5 fan, 5 fan yi nañ fexe ba ñëpp dégg ko, ndax sëñ bi ñëpp la yéene jàmm, ñëpp la yéene ak yokku, ñëpp la yéene tawfeex, ñëpp la yéene taysiir. Yal na suñu borom defal ñëpp jàmm, defal ndimbal lu seer batin tey ëllëg ci barkeb Sëriñ Tuubaa. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf sëriñ bi. Kon nag ndigal laa ngi noonu, na ñëpp waaj taxaw ñu jublu ci tool yi. Noonu ko sëriñ bi diglee Cheikh Mamadou Mountakha mu jaar ci sëriñ Cheikh. Kon nag nan laxasaayu ñun ñëpp waajal tool yi. Tool yi nag lépp lu waay am rek na nga ko ji. Ko am gerte na nga ko ji, ko am sëpp, ko am bësi, ko am saaña, lu waay am rek jël, bàyyi ak Yàlla, xaar Yàlla. Ndegam sëñ bi jox nañu ci ndigal, nan rafet njort ñun ñëpp ca waajal tool yi, ca xam ne danañ am nawet bu baax bu soobee Yàlla. Jërë ngeen jëf.